Abonnez-vous sur HD 221 TV.
Salaamaaleykum, déwénati leen. Xibaar yi ci Sénégal, li ci gën a fës nag bokk na ci démb xew-xew bi nga xamante ne am na foofee ca Fatick, ca Bari Sine, di dëgg-dëgg fi nga xamee ni moom lañ doon agressé imam Mame Balla Mbacké ci ba muy jiite li nga xamante ni moo di julli Tabaski bi. Li ci yees rek moom moo di kooku ko jam bokkul ci secte. Ay mbokkam yi nga xamante ni jege nañu sëñ bi sax ñoom ñoo ko révélé. Def na 3 at a ngi nii ñu détecté nag mu am feebaru xel. Loolu nag ginnaaw ba mu doon def classe de terminale la ci surmené bu mu defoon. Ginnaaw nag ba mu interné ca Dalal Xel ba génn, jàppoon nañu nag wér na ba sax dellu si woon na Dakar di fi daan dooleem. Ginnaaw bi nag démb la ñuy door a gisaat ni lu nu mel dal na ko, ndax sangu na ñëpp ba waroon teewee julli gi, subitement ñu gis mu amal acte bu ni mel. Ñoom nag jàpp nañu nekk feebar boobu moom moo waral mu attaqué imam bi, ba tax na ñoom itam décidé woon nañ sax ginnaaw loolu delloowaat ko Dalal Xel ci ngoon gi. Waaye démb autorité yi dëkk ba daal di nañ cay waxtaan ak sëriñ bi. Ci ngoon gi nag gendarmerie daal di ñëw ne dañ koo soxla, ñoom gendarmerie bu Fatick, pour besoin wu enquête bi. Kon jamono ji luñ ci mën a wax moom moo di kooku li mu def du ci ab secte wala lenn loo xamante ni moom moo ko waral, ndax mbokkam nee nañ démb sax dañoo déggoo woon ngir delloo ko ci ngoon gi foofee ca Dalal Xel, waaye jamono ji mi ngi ci loxo yoon ngir ay besoin wu enquête. Leneen ci xibaar moo di leader bu Pastef Ousmane Sonko démb ci Tabaski bi këram la jullee ginnaaw El Malick Ndiaye ba mu ñaawloo condition yu ni mel. Maître Ciré Clédor Ly daal di nay révélé que ni may nañ ko permission bu jógee ci ministère de l'Intérieur ngir mu gis ko ginnaaw ay semaines yoo xamante ni amoon na jafe-jafe bi. Mu jàpp ni ne lii nag droit bu minime la ci bu Ousmane Sonko am ngir ñu jox ko ko. État ba mu gisee Sonko nag nee na ku nangu dogal la, koo xamante ni tamit accepté na li nga xamee ni moom moo di destin am. Waaye maître Ciré Clédor Ly jàpp ni mbir yi mën nañu ko waxtaanee ba daal di delloo Ousmane Sonko droit wam, waaye itam dindi li nga xamante ni moom di blocus bu nekk ci biir buntu këram, ndax jàpp na ni lii ñuy def jëmeewul fenn lu dul ci kawo ci réew mi. Moo maître Ciré Clédor Ly di wëy kon di am optimisme que ni mbir mi mën nañ koo régler itam, tey éviter lépp loo xamante ni mën naa dugal réew mi ci guuta. France moom depuis que ñu nga fa faat benn ndaw, police amul lu ni mel, fépp a ngi tàq daanaka ci yenn ci ay région ba bus yi sax dawatul. Loolu nag jublu na ci tam ay kuréel ku ci mel ni Alliance syndicat majoritaire de gardiens de la paix ak UNSA. Police daal di woote ci combat. Nee nañu nag suba fas yéene nañ koo def contre ñi nga xamante ni dañuy yàq ak attaqué. Te loolu itam ñu ngi ciy prévenir gouvernement bi ne suba dinañ def résistance bi nga xamante ni moom la ñu rek daal di taxawee. Loolu nag Jean-Luc Mélenchon ak Marine Tondelier bokk na lu ñu ñaawlu, ndax ñooñu def lu dul daal di woote ab guerre civile, te loolu itam def lu dul tamit ay menaces yu ko jarul. Tax ñu woo également gouvernement bi mu def lu ko war, waaye itam fexe ba police bi mën a jotaatee ci li nga xamante ni moo di war feefam. Mbokk yi, li bokk na ci li gën a fës. Ñu ngi leen di jaajëf.